Bind ñu jàngale ko ci biir réew pour réew mi mën a développer.
Incha Allah, am nañ ci yaakaar bu baax. Daouda, oui.
Bon, gars yi daa mel ni wax nañ ci li ci ëpp. C'est-à-dire man bu may ñëwaat rek mooy si l'idée da ci am solo. C'est dafa am ñoo xam ne dañoo falu si réew mi, communication bokk na li tax ñi falu. Et nag sincèrement, si weer yi ñu génn, boo xoolee dëgg si côté communication fi mbir mi toll, bu nekkul woon ñi toog ca plateau yi di wax seen diggante ak seen borom rek a tax ña waroon manipuler manipuler nañ ba pare. Et nag nguur gi dafa comprendre ne dafa am fu ñu jëlee réew, am fu ñu bëgg a dem, te tant que askan wi pour ñu accompagner leen, foog ñu ñëw ci l'actualité. C'est-à-dire ñoom xoolee nañ ba côté justice am ci ay détails, tey kii lañ convoqué, kii lañ woo, même nagu sarax yu ndaw yi nangu nañ ñooñu parfois ñoom ñuy teel l'actualité si li nga xam ne tey askan wi foofu lañ leen di xaar.
Wala ñuy di xaar.
Beneen bi aussi, communication boo koy jox da nga koy ak kat nga koy jox. Man bi ma gisee ñu jox ko paa bi ñax sere, dama leen sincèrement. Alors du dina jaay, mais dafa am jaay jege njaay nag. Ma wax la leen, c'est pas pour rien nga gis kee defar boutique am ba mu jekk, jël xale fa mu gën a rafetee teg ko fa ba ko fa. Am na ñoo xam ne sax bëgguñoo jënd parfois, waaye kañ fee teg tax nañu laajte laajte.
Yow, jaaykatu cere bi suñ koñ bi, maire bi doom ja la fa teg ji.
Ah, bañ a ka marketing la.
Leer na ko moom bu fa toogee du jaay.
Mais
farine bi sax guddi mu dem jëndi. Man je sais que du lekk cere.
Mais juste pour wax la ne kiy def communication aussi dafa am lu muy mën a attirer. Beneen bi, bu nekkee ne xam na ko, maîtriser na ko. Beneen bi, ndax nangu naa innover. Sincèrement, bi mu tàmbalee ñëw nga xam ne innover na. Wax nag daana am. Man yàgg nañoo génn bu procureur di wax, may wokk sama gars yi dem fa en tant que taskat xibaar, mais maa ngi naan li muy wax du dëgg. Boo xoolee tey gouvernement bu bees bi fi jóge, boo leen doon vaar tey, la ci ëpp seen point de presse yañ doon def la di maajoor naan lekk na am lekkul, kii daan force occulte, kii daan force spéciale. Mais dañ doon wax ak askan wi, mais lañ doon wax askan wi xam nañ du dëgg. Ñii nag bu ñu jógee ne dañuy wax ak askan wi, c'est bien. Beneen bi mooy wax ak li nga xam ne askan wi mooy li leen yitteel. Au delà si loolu mooy bu ñu waxee noonu ba pare, ful ak am matukaay da cee bokk, mooy ak programme yay xew ca télé ya. Mooy ñoom képp ku si jógati di dem, nañu góorgóorlu ba la ñuy waxtaanee mooy fan la mbir mi toll. Mbir mi nag moo ngi dox, am na fu ñu ko fekk, am na fu ñu ko bëgg a yóbbu. Mais boo bawee ca wàllum inondation bi toog, nga am kenn koo xam ne ñeme na Yàlla, ñeme Yàlla boo xam ne politique jaral na ko lu ne, mu dem dugg foo xam ne kenn dëkku fa, ne daa xoos si ndox ba bu arbusé mu xëy na gis ngeen waa Touba ñii ñoo ngi leen di seetaan fii ndox mi ne. Heureusement ba waa Touba am nañ maturité wu yuuxu ko. De même que fee ngay gis benn nit koo xam ne fa la toog, moom foog ne na àdduna bi yëpp si moom la tàmbalee, mooy dem si sëñ bi naan ko dégg nga sama cool yi, mooy déggaat mu ne dégg nga ma, damaa waroon ñëw fii pour wax ak étranger yi, moo tax ñoom ñu ñëw. Ñooñu doo leen ko may ñu jaare ko fa. Boo fa bayee boo an fa lay ñëw suba toog naan la sëñ bi dane woon ay nit dañoo war a liggéey, gis ngeen yéene déggee pire ñii. Parce que boo ko seexee ay manipulateur ak ñoo xam ne ab tappale wala désinformé la ñu bëgg a opposé woo, bu leen ko may. Maintenant na doon relais au delà si waxtaan bi ngeen waxtaan. Pourtant waxtaan nañ point yu am solo, mais est-ce que nekk na si vendredi bi? Est-ce que nekk na si pénc mi moom la ñu toog waxtaanee? Est-ce que jël nañ sujet l'actualité bi ëpp solo? Ñun ñii ñëpp ñu am si part de responsabilité. Man bi ma gisee ñu ne gouvernement bi dañu génn wax, dama ne loolu yëpp c'est bien. Ma xool kan ak kan ñu wax, ma leen nag am na ca loo xam ne ah bu ma ko fekkee woon wala ma mënoon leen ko wax, dama naan leen boole leen si ministère nangam. Ñun Alburax fa ñu waxante dëgg. Ministère bi yor wàllum santé puusul paasul, nu mu tudd?
Ibrahima Sy.
Aussi.
Est-ce que dëgg-dëgg santé ak ni mu nekkee jafe-jafe ci askan wi?
Et de l'hygiène publique, waaw, ñaar la, santé ak hygiène publique li ñu doon waxtaanee sànq, set geek yenn yi.
Te sànq dinaa ci jëm. Ama sànq yéen wax diw daa war a jaay, buy jaay war nañoo xool balaa ngay jaay, dañoo war a xool ndax yow wér nga.
Waaw, des fois nga gis ki yokkutu de.
Ma sàmm ak ma dem bu ñëw muuru ba kanam fii feeñul ñëw di la jaay.
Kan?
Foofu loolu beneen point la.
Ki lay jaay kan la?
Mais boobu, mais si santé. Imaginez, pourtant ñun ñoo ngi foowee loo xam ne loo xam ne mag yi dañu doon wax ne l'heure est grave, nous sommes en danger. Et hier heureusement ba sama frère Fari posé na ko question, muy waxtaan bi ñu war a waxtaan nii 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 mooy feebar bi am. Da cee waroon bokk point bi ñu waree waxtaan. Fuñ ne la 16 benn Ñàkk nañ seen bakkan. Ca benn région la tàmbale woon, ñu ne la moo ngi si ñeenti région. Te la koy joxe, ñu ne jógewul si di jëm ci ñun, waaye fa muy jóge mooy si ab lekk. Te ñun ñëpp nag dañoo bëggum ndawal di naanum soow. Est-ce que réellement les Sénégalais ñoo ngi bàyyi xel li ni mel? Te ñan lay dal? Mooy suñu mbokk yii di sàmm. Yii dafa waroon doon point bu ñu ko doon waxtaane, mais aussi sensibiliser askan wi. Mu nekk sujet boo xam ne naam jëluñu ko pour tiital askan wi, mais ñu mën a jël suñu matukaay, jumtukaay.
Ñu xam les signes quoi, en fait. Ñu xam ne lii bu la dalee.
Benn nit benn nit bu feebar rek, si benn feebar bu am si réew bi, bu si dee si benn feebar rek, musiba la. Rawatina ñu naan la jusqu'à maintenant ba tey doo gis si télé yi, kenn du ko waxtaanee. Ba tey kenn du ko waxtaanee. Jumtukaay wala communication ba ca war suñu mbokk yu ñuy dal, nga dem seen langue expliquer leen ko, ba tey amagul. Feebar ngay dégg, feebar lan moo koy joxe, ñenn ñi xamuñu ko. Bu la dalee, yan matukaay nga mën a jël, xamuñu ko. Xamuñu ndax am na vaccin wala amul vaccin. Te nag da ngaa nekk si loo xam ne moo di vision Sénégal 2050, nga nekk si wàllum souveraineté, nga ne la da ngaa war a dund. Ñun ñëpp xam nañ ne ndawal dafa seer, lu muy dal jur gi, ñun ñëpp bëgg soow. Est-ce que feebar gi ni mel ñu koy noppi noppi waale, bu yàggee ndax mënul jur musiba? Et sincèrement, maa ngi ci doon xaar ministère bi yor wàllum santé, moom it mu gën a góorgóorlu, parce que nag foog ñu waxante dëgg, puusul paasul, te ay nit a ngi dee. Nit boo ànd ak ay nit, da ngay waxanteeg ñoom dëgg. Communication ba ca war amagul. Toog ca Ndakaaru gii bëgg a communiquer fee amul. Ay nit bu ñu yoree seeni jur, nga xam ne dafa am lu mu leen ko jaral ba feebar bi si ñoom lay jóge, da nga koy wax ak ñoom seen langue mu leer. Ñun ñëpp toog nañ fii, ah, bépp télé, feneen ak feneen, et que mu doon ay sujets yoo xam ne dañ cee war a mën a waxtaanee. Tey da cee bokk ci nguur gi à travers ci yenn plateau yu ñuy dem, même buñ fi yóbbati invité na doon fii l'actualité toll.
Très bien.
Hier bu ñu defee point de presse ba pare, relais bi daa waroon dem, mooy fépp ña nekk ca ministère ba yor wàllum éducation ñoo fay dem, ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk ci ministère bi nga xam ne tey ci wàllum intérieur ñoo fay dem, mais de même que ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci wàllum assainissement ak l'eau ak ya ca jëm, pour message bi gën a jàll, mu gën a leer. Parce que ñu Yàlla nattoon nañu àjjuma ñëpp ay toog di wax fee ma Samba fee kee day saaga, kii di wax leneen ak leneen ak leneen. Mais léegi comme yéen am ngeen fulla ba boycotté fenn fi, audience bi tàmbali naa wàññeeku, léegi yéen a war a imposer débat bi. Et jusqu'à maintenant imposer guñu débat bi. Léegi ñoom ku leen bëgg invité, nañ wax ne si lii la ñuy wax. Buñ ca demee, dans peu de temps incha Allah résultat dina am. L'initiative baax na, wax nañ ama li gën a pire si réew mi. Nga gis ay ministère wax ba pare, ñu wax si lu am solo, nga gis nga xëy suba uni duñ ca wax.
Mais loolu jaaxal na ma en fait.
Ah, bëgguñu réew mi.
Oui.
Mosuñu fee la ñuy mosee ñenn ñi, da nga leen di xam. Beneen bi nag, yow yaay préparé, ñu lay communiquer. Mooy xam nga télé yii ji nga RTS bi, ñun ñoo ko moom. Boo lancé heure bi, boo lancé 40 vues lay am.
Loolu am na.
Mënuñoo am télé gi ni mel teg ko tey message gi ni mel, l'actualité, ñu war koo toog waxtaanee, mu nekk sujet, askan wi war cee jëlee xam-xam, ñu bàyyi ko. Mais l'éducation lu doon lu am solo.
Te koo ci invité woon tey du ñëw.
Et pourtant.
Looloo ma yéem.
Et pourquoi l'état, nguur gi ñëw ba fi tabax ba fi lépp, naam si tabax mu ngi fay dem, mais dem lu gën a am solo te Diouf wax ko sànq, muy l'éducation. Et hier nga jël benn exemple, mu jël ñu ne la le premier ministre ay doomam fu mu leen yóbbu?
École publique.
École publique. Ñun ay jamono bañ cee toll, dañ naan nilaar bi mooy dem ci privé ba. Dañ lay dàq ba mënatoo, ñu door laa yóbbu privé, foofu da doon recaser. Léegi ñi mën a jàng ñëpp fu ñu jëm? Privé.
Privé.
Léegi ñan la ñuy bàyyi ci public bi? Mooy nilaar yi, te dans les normes publiques moo war a nekk yi fi askan wi.
Dëgg la de.
Loolu nga war a sampum laaj, mooy pourquoi privé bi ëpp doole public bi. Nga war a sampum laaj, est-ce que tey ñuy jàngale demuñu ba créer seen école, loo xam ne am na foo xam ne yoon da ko fay tere te ñu koy def? Ñoom ñi préféré wax seeni élèves ak seeni parents d'élèves, maanaam parents d'élèves yi ne leen jóge leen ci public bi, kaay leen ngeen ñëw ci privé ba. Parfois ñuy utiliser benn tour ngir après ñoom ñëpp ñoo fay demaat jàngale ji. Moo tax état na góorgóorlu ci yooyu. Noonu la ñu reyee éducation bi, noonu la ñu reyee santé bi, noonu la ñu reyee leneen ak leneen. Dañuy nekk ay médecins dem créer seen clinique, rey li nga xam ne moo di hôpital bi wala poste de santé bi, dem ci privé ba, dinaa nit yi ñëw leen foofu. De même que noonu la ñu def rey école bi nga xam ne askan wi yëpp si la ñu bokk, ne leen jóge leen foofu, kaay leen ngeen ñëw ci privé ba. Ñoom ñoo koy proposer parents yi. Tey boo amee un premier ministre, ñu ne la doomam Seydou Nourou Tall la ne, ñu ne la un premier ministre doomam jëkk na def bac, jàllul, demaat na, jàll na.
Loolu la ñu war a toog waxtaanee, parce que ñun doomu baadoola yi, xam naa dina ñëw si après c'est sport. Ñun amuñu suñu parents, nga am ñeent ca kër ga, kenn ku ne nga mën ko fay 50 000. Li nga mën a joxe inscription 20 000 ak tenue, jënd fourniture. Ñi falu, ñi am dara si réew mi yëpp, si public boobu la ñu jaaree. Tey nag boo amaatee état bu jug di valoriser li ni mel, jàmbaar, lu ñu war a mën a toog waxtaanee la. Léegi Marie Rose, mbir mi am na solo, baax na. Maintenant nag bu ca yem, sa loxo bii ngay jël dugal ko fépp fu émission am, audience am fa, bokkal si ñii di imposer ñu changer l'actualité, mbir mi ñu mën koo toog waxtaane. Léegi képp ku bëgg invité Pastef ajuma wala dara, selon seeni sorties ñuy dem, lii la ñuy waxtaanee.
Imposé.
Dambuj looloo tax mu neex ma. Fu mu dem, balaa muy waxtaanee len, fi mu yor lay waxtaanee ba mu jeex.
Day def bilan de 9 minutes kay wala 10.
Non, mooy fulla. Liñ la fal, foog nga xam foo ca toll.
Oui.
Léegi nag loolu bu ñu ko defee, bu yàggee sénégalais dina xam fan la ñu jógee, fan la ñu jëm, parce que ku jógee moom leen la bëgg ñu bañ a xam. Te yaa ngi def nag, yaa ngi def ñan ñooy wax, ñii way wax, waaye yaa naan ñi focus seen. Te léegi yow da ngay dem gañ ñee ñooy gañe convention yi, ñi jënd seen iPhone ak seeni connexion, ngeen leen waxal ma. Te mag bi naan ndoxu tàng am na foo xam ne suuka see tax. Ah waaw.
Dëgg naa dëgg de.
Ba nga yorulee yoruma, dañoo ànd. Ba nga demee ba yor, da ngay yor, may yor, ñuy àndandoo di dem.
Loolooy dëgg.
Léegi nag foog loolu ñu investir si ah.
Oui, Diarra.
Non.
Lan moo ci sa gis-gis?